Ma bësin bëgg naa leen.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, chers téléspectateurs, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu.
Bëgg naa
Di leen dal ak jàmm ci émission bi nga xamante ne mooy seetu bi. Tous les mercredis ni lay demee, mu nekk seetu boo xamante ne nag seetu gone yi lay doon, seetu xale yi. À chaque fois ñu war a ñëw fii toog waxtaanee ko. Tey nag di leen wax ni nag c'est un peu spécial parce que am nañ nag li nga xamante ne mooy deux invités. Ah, di xaar nag suñu jigéen, comme que émission bi émission xale la moom. Ah, bu man bu ma tardé, gars yi dañ koy wax, ku tardé tamit dama koy wax. Supa nee na mu ngi Bourguiba léegi mu yegg si, waaye di leen wax ne am nañ invité boo xamante ne nag il n'est plus à présenter fii ci Sénégal. Bu ñu waxee surtout lu ñu wax ñun seetu xale yi, dañ fiy dalal ñi nga xamante ne mooy xale yi nga xamante ne ñooy nouvelle génération bi. Du ma ne ñi nga xamante ne kenn xamu leen, waaye ñi nga xamante ne seen talent jot na ñu gën koo xam, jot na ñu gën a xam ñoom ñooy kan. Su ma waxee loolu, xel yu bari dina dem ci ki nga xamante ne moo di Fallou, l'homme de Pikine, Fallou mu Pagaay Mbay, Fallou mu jàmm gën, Fallou mi nga xamante ni bu woyee day neex, ah, harmonie day neex. Waaye nag tey amuñu waykat kase, tey am nañ keneen koo xamante ni instrumentatrice la, xaw ma instrument nu ñu leen di woowee yéen, marimbiste. Ah, dégg lool marimbiste, loolu maa ngi koy doog a dégg ci àddina. Marimbiste baa nekk noonu, aw na ci kanamu caméra bi. Loolu amul benn solo. Di leen wax ni nag ngeen dal ak jàmm. Tey moom émission bi ambiance dina fi am, dina am foo kaf, reetaan, yëngal, daal di gësam. Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam naa ne yow moom doo gan ci plateau bi. Di wax ni yow moom sama nitu démb nga, yow maa la gisal sam bopp te maa la bëggal sam bopp. Yow di la dalal ci plateau bi chaque jour, chaque jour mbégte laa ci am, chaque jour contentement laa ci am. Nga nekk doomu Diamaguène, nekk fierté Diamaguène tamit, mën a way lool. Mbokkum yaay Jili Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di la féliciter bu baax a baax, di la wax ni nag man li ma gën a neex ci yow mooy sa style. Fallou, boo sañsee mu neex, ah, boo sañsee mu nice, boo wayee mu neex, macha Allah. Yàlla na la Yàlla lafal cat. Di la dalal bu baax a baax suñu plateau bi, seetu xale yi. Fii nag defal lu la neex, ah, fii yëfi bébé la.
Plateau xale yi.
Waaw.
Fii miin naa fi.
Et orchestre bi mën ngeen a dugg samp de ndànk-ndànk de. Waaw, su ma mënee am beneen micro tamit pour sama beneen invité bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal. Di nuyu waa àdduna, ah, di nuyu waa Diamaguène. Fi ma jógee Lamsar.
Moo sañse.
Ah, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay. Di nuyu tos.
Ndeysaan.
Di nuyu waa kër gi.
Ah, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la dalal bu baax a baax. Waaye ama gauche dama cee am ki nga xamante ne mooy di ndaanaan boo xamante ne moom tamit amaana ay mbiram du lu ñuy fësal, du lu yoo xamante ni da nga koy gis ci kaw. Moo c'est la première fois ñu invité fi koo xamante ni maanaam musicien la, maanaam ñi nekk ci ginnaaw di ko safal, di ko neexal. Waaye moom tamit dafa ñëw koo xamante ni dafa démarqué, mu nekk musicien boo xamante ni day tëgg ay soirée am. Fekk naa ko Ravin, mu def ko noo xamante ni maara dem si ku ma ko waxoon du ma ko gëm ci musicien. Mu nekk xale, nekk suñu génération ba pare nag gëm boppam, mën li muy def lool. Bëri na ay son yoo xamante ni yéen a ngi dégg la cay neex, di yëngu, di caf-cafi. Moom mi moo nekk ci ginnaaw, waaye nettali nag ci gémmiñu borom la dàqee. Moo tax ma koy bàyyi bu nuyoo bu baax a baax. Idi, nuyu nañ la bu baax a baax, di la dalal suñu plateau seetu xale yi.
Waaw, di sant Yàlla bu baax. Di sant sama ñaari waajur. Di ñaanal sama pap fu mu tëdd ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Maa ngi jégalu ne tubéy supa bi moo ma déconcentré. Supa fi mu tubéy tey baax na.
Di ñaanal sama yaay, Yàlla def mu yàgg fi, wér ak jàmm, ndax moom mënuma wax si moom.
Dëgg la, boo waxee si moom da ngay am émotion.
Voilà, damay am émotion. Di ko ñaanal wér ak gudd fan, di ñaanal nag waa
Idée ngi mel ni nit ku am idée ngi mel ni ndeysaan nit ku am émotion, mu ngi mel ni nit ku yërëmtalu te sadik la. Parce que alxuraanu karim, tey invité naa bandi, invité naa ku ñeme.
Non, noonu la.
Koo xamante ni moom li mu gëm mooy ñeme na dugal bopp fu ñemewul dugal tànk, lu mu ragal a wax toog fay jooy.
Non, nit ki sax faaw nga am fit.
Waaw.
Ñeme li ngay def, gëm sa bopp.
Talent moom boo ko amee te amoo fit, bàyyil.
Ba bàyyil.
Waaw.
Waaw, man sama yoon rek moo ma ñor.
Ndeysaan.
Di sant nag waa Yëmbal.
Yëmbal encore waa Yëmbal.
Waaw, waa Yëmbal laa.
Yëmbal buun.
Yëmbal buun, bàyyi ma ñëpp.
Buun si biir wala si bunt bi?
Foo dugg rek. Di sant nag Parcelles Waaw.
Foo dugg si buun rek. Foofu la.
Di sant waa Parcelles.
Kon maa ngi nuyu waa buun.
Ak waa Parcelles.
Ci biir ak biti yëpp maa leen nuyu.
Waa Golf.
Ñoom Mambala Mbaw. Waaw.
Waa Golf ak sa di sant nag sama jabar. Waaw, sama jabar.
Il était marié.
Waaw, te marié. Ndax
Laay laay li laa, depuis kañ?
Non, xam nga comme li nga wax rek.
Waxal rek, depuis kañ?
Non, xam man moom samay affaire.
Amul affaire, amul kii, say affaire suñuy affaire la ñun ñëpp. Affaire yi gone la, nañ ko waxtaanee fii ci pencum ngone yi.
Boo nekkalee say mag.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñu jubal benn tànk boo xam ne yow boo leen toppul rek, comprendre nga?
Waaw.
Yow dese nga.
Waaw.
Man sama mag mi ngi ñaari jabar.
I.
Sama beneen mag Aziz.
Kon aawo Idi. Aawo Idi, xaw ma ba xam géwal nga, xaw ma doo géwal, mais lii dafa laaj nga dégg. Idi nee na la boo nekkee ak say mag fa ñuy commencé da nga leen di topp. Ah, ajaratu supa. Ndeysaan.
Tonton.
Gis nga fa mu tubay.
Tonton Toch.
Non, viens, viens, viens.
Maa ngi jéggalu ci retard bi de.
Boo ko def ci digg bi.
Ça va?
Lu mu lay wàññi? Lan la lay wàññi, supa?
Tonton, fan laay toog?
Nuyu bi ma nuyu nii, biisu ma fii gauche, biisu ma droite, biisu ma ci digg bi, lu mu lay wàññi sa àdduna maanaam yow?
Baa yëg nga ni Sénégal léegi dañuy seetaan, xam nga loolu.
De Sénégal bu ñu leen seetaan man mën nañ may bërgal, man maa ngi samay kayitu dof de, samay papier dof dama ko teel a lijjanti.
Léegi yow ñun bu ñu yóbbee ñun ñëpp la ñun ñooy dem.
Yéen yéen a amul papier dof de, man am naa.
Fan laay toog?
Toogal nii. Ok bébé.
Bébé.
Comme temps xale bu ñu lay teg ci pot sàmm. Ah, dégguma, du ko dégg.
Ba ma ko waxaat de, dégg naa muucu bi nga tegu seere.
Ah waaw, émission bi nag su ma daan nuyoo dama daan wax du ma ci wéet benn yoon, tey nag xawoon naa cee wéet. Waaw, waaye nag instant yi wéttali nañ ma. Ajarat suba dañ koy bàyyi ñu nuyu ba pare. Bul yaakaar ni fàtte naa fi ma tolloon. Ay cas du ma ko bàyyi. Maanaam bul demee sax espérance di yaakaar ni fàtte naa li nga wax ak yooyu noonu.
Dëgg la keroog, dëgg la keroog. Am na lu mu digoon.
Non, man moom su ma naree ragal lu may wax rek wala su ma naree def loo xam ne dellu ginnaaw rek kon damay bàyyi.
Xoolal. Jarul ngay ragal, jarul ngay ñeme.
Non.
Man mi koy jottali ñeme naa te dinaa jottali lépp.
Non. Idi bandi la nag.
Waaw ka ja waga baa ngi nii toog.
Idi bandi la.
Ñu bàyyi ajarat suba mu ñëw, sa blouson baax na.
Ay ci Idi.
Yaa xam temps.
Mais temps bi gis nga ni mu mel. Mais temps bi xale ne temps bi dafa sexy.
Oh. Temps bi dafa sexy suba fu mu toll nii.
Lan la?
Seddaay bi ni mu xawee dugg si nii, sangoo mbàjj rek.
Sa xel ci lan la dem? Takk.
Sangoo mbàjj rek a nekk sama xel mi.
Man ma yaakaar ne takk moom war naa nekk sa xel mi nag, comme que fi mu toll nii temps bi mi ngi lay wan boppam.
Te supa yow mii ku la mbàjjoo. Nga garaaw, nuyul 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 nuyul. Ñoo xam rek nit nag li nekk sa xel moom du ñàkk nga koy wax.
Ay ca noonu laay def di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, di wax ni am nañu mbégte ñëw fii comme tous les mercredis on le fait. Seetu xale yi fun et jeune, waaye tamit seetu bu dynamique la parce que dañuy indi ay jeunes yoo xam ne ku ci nekk wàll wi nga nekk, wax dëgg sa neex Yàlla, yaa ngi ciy dëbb ba mu mokk, yow yaa ngi ciy bay sawaar ba ñëpp ràññee la ci.
Ndaanaan nga ci.
Bu ko defee ñu daal di nuyu Fallou, daal di nuyu tamit Idi Marimba, nga xam ne wax dëgg neex Yàlla xale bi la mu tent waaye la muy def ci suuf Toch ak la mu ñeme.
Waaw. Ak la mu ñemee. Léegi-léegi dañ ñoo fekk ci waxtaan bu am solo.
Ñëwal.
Xam naa ne loo yëgul woon ci sa àddina. Idi mii il est marié ca ba muy ndaw.
Ah.
Waaye mais marié bi nag loolu dañ ko ciy félicité. Franchement man su ma sañoon nekk sa place, parce que fi mu toll nii yéen a ngi bëgg a rey tàngaay bi moom bu ñëwee. Ñun dañuy moom suñu bopp di taxawaalu dem fu ne. Di wër. Période wër la. Mais seddaay bi bu jotee ba ku ne fatu. Ngeen am lu ngeen fatuwaale, ñun ñu fatu ñun kat ñun kot donc ca dugg yor suñu
Marié neex na de. Marié neex na trop.
Marié neex
téléphone.
Neex na.
Billaay wallaay.
Mais monsieur, waxoon naa la man kii bi décembre bi dama bëgg a soloon bàgg.
Léegi nag Idi dafa ne Idi dafa ne boo nekkee ak say mag ñu jël benn yoon da nga leen di topp.
Kañ nga may solal bàgg bi?
Sinon soo jàddee rek day nduru leneen. Da loolu nga wax, n'est-ce pas?
Waaw waaw.
Yaa ko wax. Voilà, ne magam moom mooy ñaari jabar.
Cheikh Mbuub.
Te moom ay magam lay topp. May doon wax ak jabaram nag di ko adresser la parole solennellement. Idi wax na la ne la tant que ay magam lay jël te magam yi takk nañ ñaareel. Kon prépare-toi à tout moment ñaareel baa ngi ñëw dal sa kaw. Lii maa ko wax. Idi ko wax, maa ko jottali.
Non.
Te loolu nga bëgg a wax.
Idi tey kër ga dina
Non.
Tey
neex de.
Waaw waaw non.
laay xam nag ba xam borom fit nga wala tapet nga.
Non, góor.
Góor, dégg nga.
Góor mënul yem sax ci benn jabar.
Ah, lu tax?
Non non, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan.
Xoolal caméra bi, bul tiit kay, madame
Mais man moom mais man
Bandi baa ngi nii.
dañu la xaar.
non, man sama jabar dama mat fépp.
Waaw.
Sama non non, déedéet.
Bàyyi leen li ngeen di naxee xale yu jigéen ay nag maan mat ñeenti jabar.
Non, man sama jabar non, xamal la moo tax.
Da ngeen mës a gis nit ku man ñeent.
Non, déedéet, xam nga tey kenn xamul li Yàlla di waa kenn xamul li Yàlla di def.
Amul. Koo gis am na lu ko manqué.
Barki démb de Wally Seck nee na moom quatre femmes la signé. Babacar Bongo nga koy gaara waale ne ko bu nekkee da ngaa manqué wala da ngaa dof, da nga xam ne soxna ñeenti jabar la dafa mët. Léegi nag
Góor jigéen bu man ñeenti jabar nag amul nag. Nan ñu xoolal na nan waxante dëgg.
amul.
Non, loolu mënul ne.
Jigéen xoola
Mais est-ce que xam ngeen ni polygame dina dem ba à un moment donné dafay jóge fii, xamoo leen lool?
fan la fiy jógee?
Waa tos nañu wax ak invité yi.
Suñu koñ ñun. Ñun suñu koñ du fa jógee de, feeg maa ngi fay dëkk.
Ñaari jabar rek la ñuy voté, ñaari jabar kese.
Man paay am benn jabar sama koñ. Man maa leen di doxal. Lijjanti leen xale bu baax, taxal leen ñaareel. Ba ci chef de quartier bi maa ngi koy nuyu de passage.
Yow seen waa koñ sax duñ la gis.
Man suñu waa koñ ñëpp maa leen makoro paay parce que man mënuma accepter benn jabar. Ñaar rek. Voilà, doxalal.
Ah, tas li nga wax.
Ree na tapet a ngi nii.
Mais tamit Non, du ma tapet. Non, yow boo ma xoolee rek di nga xam ni non, boo déggee man la sama jabar.
Ragal a ngi nii. Ragal jabaram
Madame de xam naa ko.
Waaw.
Féroce la moom nga fond d'écran wala?
Non, ah, xoolal. Dama ko nopp.
Ii, moom la fond d'écran.
Ma xool bi muy ñëw fii la.
Moom la nopp.
Bi muy ñëw fii la def li fond d'écran.
Ii, yow eh, gis nga xale bi.
Non, kii damaa mot fépp, kii mooy Kiné.
Laa illallah.
Te seex la, mooy seexu Mbayang.
Et jabaru jàmbur nag kenn du ko apprécier, waaye macha Allah, gumba woo sama xarit bi. Fallou, marié ou célibataire?
Man célibataire.
Barke alxuraanu karim. Bienvenue suñu koy.
Dëkk bi.
Ñoo yor dëkk bi de fi mu toll nii moom.
Fallou, instant bi ñaata nga am? Mën est-ce que mën nga ñoo jox initial bi ku fi nekk titulaire bi, jox ñu initial turam?
Waaw.
Bu nekkee fidèle nga rek.
Fii nag yëfi xale la.
Loolu moom challenge la, challenge la.
Ma ne.
Xoola.
Fidèle lu.
Xoola, bu dee Amina Sall la tudd da nga naan AS.
AS.
Bu dee Nafi Touré la tudd da nga naan NT.
Ay, looloo xew code bi.
Bu dee Dior Mbaye la tudd da nga naan DB.
Sénégal.
Eh.
Luñ xam mu yàqu.
Ah.
Non, kenn du ko xam.
Dañ ko fay fekk.
Daf ñuy dóor, daf ñuy dóor.
Boo nee A wala nga ne E wala nga ne F. Ñu wëri ko.
Xam nga man tey su ma neexee ma joxe ah balaa maa
Joxe initial.
Joxeel.
Booy joxe may joxe tey. Tey moom boo joxee ma joxe tey, je risque ma vie. Booy joxe ma joxe.
Du joxe.
Mais ñun ñoo invité.
Du joxe.
Déedéet, ñun ñoo invité tos.
Léegi nag ñi ñoo nekkoon ginnaaw bu ñu foowee kafreetaan tuuti, dañuy daal di dalal ñi nga xamante ne ñooñu musiciens yi. Ñu daal di ñëw sampu. Ana ñu ñëw leen ngeen sampu nii ràcc nii sama ginnaaw.
Ay, ci sunu bébé yi. Léegi la tant que ñuy
Nga xam ne fii bruit laa fi bëgg.
Est-ce que du ñu may clip? Est-ce que du dem xooli Viviane bu bees bi?
Waaw.
Gelu rap.
Kon roof ñu clip. Roof ñu clip si c'est Ku am fulla de moom doo nangu sa yaay bon moom.
Ah, nañ dem xool gel. Sama yaay ku baax la. Dama ni la hey, sama yaay ku baax la.
Ah.
Boo ko fekkee fi mu toog nga xam ne mooy góor. Boo ko fekkee mu toog rek ah sama taalibe Cheikh bi.
Ayca, mu ngi noonu ah Tarba Mbaye ñu ngi koy Waaw, Tarba Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, mu nekk moom tamit suñu jantal grand. Xam naa ne clip bi lañ doon xaar mu ñëw pour mu mën a ñëw fi nga xamante ne moo di Weekend Star.
Dina ñëw waaye.
Xam naa ne mënut a ñàkk mu ñëw. Ma koy nuyu di nuyu waa boutique ba yëpp nag, muy waa Du Shop. Ku xool clip bi xam ne li ma nuróoleeg moom bari na. Li ma nuróoleeg moom, ku topp ay sañse Tarba rek, topp samay sañse, xam ne li nduróole bari na trop. Ba ci tiset bii ma sol tey nduróole nañ ko ci clip bi.
Kan moo la Kan moo leen bàddil nii, fan la nekk?
Du Shop la, moo nekk fii en face Yàlla Suren. École Yàlla Suren. Numéro téléphone dinaa leen ko jox léegi léegi. Maa ngi nuyu ñoom Kaakim, ñoom Bamba, ah waa boutique bi yëpp, Marwan, ñëpp maa ngi leen nuyu.
Loolu dafay neexal ay mbir.
Du Mathia Chine maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndax man tos sax noonu laa sonni ci ñi lay solal chaque jour, tos ku koy solal, ku koy solal.
Non, Fii la.
pas numéro bi. Numéro bi, numéro bi.
Tout près la.
Man leen tos su ma ko woowee du ma ko jot, émission laa koy jot.
Dégg nga Dañuy yàq sama der En direct dañuy yàq sama der.
Pour dire vrai. Kii dafa occupé. Mu gën a occupé suñu papa ji Youssou Ndour. Loolu Yàlla dogal na ko.
Borom le 4 janvier.
Parce que moom ku ko woo jot ko.
Loolu dinañ ci ñëw.
Day wuy ñëpp.
Loolu dinañ ci ñëwaat léegi léegi.
Ay ca.
Léegi bu ko defee dañuy daal di ñëw comme niñ ko commencé rek à chaque fois di dalal suñu gan bi nga xamante ne moo di Fallou. Ñu commencé ak moom ci waxtaan bi. Maanaam Fallou, li ñu bëggoon xam rek mooy Fallou kañ la dugg ci aar ak Fallou lan moo ko motiver pour mu dugg ci aar. C'est vrai que at yi bariwul, waaye yaa ngi ci commencé marqué sa empreinte di ci def lu am solo. Ñu bëggoon xam rek dans temps bi ak durée bi. Fallou 2 ans la def ci aar wala 3 ans la def ci aar, ak Fallou kañ la dugg ci aar?
Fallou de 2020.
2020.
Waaw.
Gii nii.
Waaw.
Maa kii yow duggandoo ci aar de.
Ah.
Ndeysaan. Sob ñu dugg ñi dugg 2020 ñëpp la xoolal.
Waaye ba xam nga ne ña ci dugg rek ba léegi.
Ndeysaan.
2020 laa ci dugg. Incha Allah moom mu nekkoon loo xam ne nekkul woon sama bëgg-bëgg nag, wax dëgg Yàlla. Waaye saa borom moo ci xiir rek.
Dëgg la.
Ki ñuy wax sama nijaay Jili Seck.
Jili Seck.
Waaw.
Jili mu Siteu.
Jili mu Siteu.
Laa ilaaha illallaah, ba jool ba ci jàmm gën.
Waaw.
Moom mooy moom mooy kii tëgg.
Lu mu tëggul baaxul.
Lu mu tëggul baaxul.
Mooy tëggal Siteu.
Oh.
Eh, dama lay wax dara de. Dama lay wax dara de. Làmb ji nii dégg fa nga dégg ci ay bàkku yu bari nii ci yeneen i mbër.
Ak morceau yi.
Ak ay morceau Ak ay son ak ay musique nii nga ci dégg ay tëgg kii.
De morceau. Waaw.
Yëfi jiilee de.
Ama ko dem ba Papa Youssou jël sa bàkk.
Waaw. Ku xam nga ni kon yow wàcc nga.
Def ko ci morceau Wàcc nga.
Voilà.
Loolu wàcc nga, wàcc nga kaamil bi.
En plus pour confirmer yow li nga wax. Siteu à chaque fois touche am la ñu bëri di xaar.
Laa ilaha Ambiance.
Dañuy xaar mu génnee feneen fu bees. Donc instrument bi tamit am na ci solo parce que boo amul tëggkat bu aay kenn du la xaar, wax dëgg sa neex Yàlla.
Voilà, mu ngi noonu.
Waaw, kon
Jili Seck kon sa nijaay la.
Ñun waa jàmm gën ñoo mel noonu. Waaw, Jili sama nijaay la. Suma yaay ñoo bokk benn papa.
Dégg nga loolu.
Mu dugal ma ci aar nag. Ah, jàngal ma ci lu bari. Def ci man yar, def ci man teey, def ci man dal.
Am na ci.
Bëgg sa bopp.
Dëgg waaw.
Waaw, comme ni ma ko waxoon keroog rek. Moom moo ma jàngal fu ñu doon invité doo fa dem.
Ndeysaan.
Moom moo ma jàngal tëj sa bopp raar. Waaw, parce que li ma koy waxee chaque jour, ku ñuy fay di la gis. Boo doo raar.
Waaw.
Waaw, suñu Youssou Ndour moo ko wax. Waaw, jàngal ma ci lu bari nag.
Jeex na.
Ba tey saa borom boole ma ak Pagaye Mbaye, ma nekk ci ginnaawam ba tey ni ma signé Faramareen musique.
Yaa ngi Faramareen musique fi mu toll nii.
Waaw.
Ah, li Fallou loolu.
Kon léegi da ngay liggéey ak Tarba kii Pagaye ba léegi wala da nga bàyyi?
Waaw, ba tey maa ngi ci ginnaawam, maa ngi koy aw.
Yaa ngi ci ginnaawam.
Waaw.
Léegi lan nga ñuy waajal ak Faramareen musique?
Ñu ngi nuyu Baye Zal bu baax a baax, xam naa ne fi mu toll ni mi ngi France, ñoom ñëpp ñu ngi waajal arena bi. Ñu def benn coucou rek di leen ñaanal ndam. Léegi yow lan ngay waaj ak waa Faramareen Music?
Waaw, ñu ngi
parce que gis naa vidéo yi ba nga demee, macha Allah. Waly sax bu ko gisee day kontaan. Day am lu Waaw, mu ñoom ñaar dañoo niroo nag.
ñaari waale taxaw.
Waaw, non, Waly moom damaa dem rek li may wax keroog rek.
Waaye yaa ko dàq nag.
Maa ngi naan moromam, loolu waxoon naa ko fi.
Doo moromam, dëgg la de, ba koy wax du tey.
Ah, yéen jël leen te laa gën a yor rek.
Da yoragul.
Li ma waxoon keroog rek, dama naan li gars yi di génn di wax si moom yëpp du showbiz. Jikkoom la.
Waaw.
Nit ku baax la.
Ndeysaan.
Nit ku fonk doomu aadama la. Man bi ma demee ni ma bëggee sax daf ma jaaxal.
Mariasine.
Waaw, bëggal ma boppam vraiment. Waaw, ñu def ay affaires yoo xam ne nag xam naa.
Ndeysaan.
Peu de temps rek dina génn incha Allah, affaire doy waar.
Ah.
Ah waaw.
Ah.
Affaire yi lan la? Baadu ñu doon ci ñamal tuuti rek.
Ñamal. Jamais.
EP la wala son la.
Pourtant sa nit la woon nag de.
Si yow waaw, samay nit.
Mbokkum ndey mu jàmm gën. Dox la ñu xoolal bokk benn koñ bu ñu fooyee. Buñ la ñaanee war nga ñu mën a may.
Album la wala EP wala benn son wala featuring wala lan la?
Man de xaw ma. En tout cas daal.
Da ngay woy waal di woy wala yow kasa yaa woy?
Yow loo gis ci TikTok bi?
Ah, dama gis yéen ñaar laa gis, waaw.
Kon kay jeex na.
Ah, kon xam nañu featuring bi muy waajal ak Wally Ballago Seck la.
Waaw, léegi ba tey tamit dañuy supa am na lu ma la envoyé.
Waaw.
Fexeel mu jàll régi. Vidéo boobu damaa soxla ñu jàll ma ko léegi-léegi parce que vidéo boobu dafa bokk ci li continuer suñu waxtaan man ak Fallou. Ah waaw, mu ngi noonu. Ñu jëm ci wàllu Alaaji Idi.
Papa Laay am na lu ma la
Idi mi nga xamante ni mooy borom Idi.
Marimba.
Borom mari, xam naa ni yaay borom Marimba sa fief. Idi booy jàmm gën la, Idi booy Pikine la, booy Géejawaay la wala booy banlieue bi la yëpp?
Idi booy fépp la. Waaw, ndax foo dem rek fekk fa Idi.
Mais foo juddoo dalee fa baax?
Yëmbal.
Yëmbal.
Waaw.
Waaw.
Yëmbal laa juddoo, di nuyu nag waa yëmbal bu baax. Yëmbal dispensaire Ibadou yi.
Ku dul Ibadu doo fa dugg wala la?
Non.
Toch, bu loolu weesoo moom damay pëtaxlu ci lii.
Waaw.
Daal di koy jox BX bi nga xam ne moom mooy boisson Xam naa ne li ngay waajal nii, lii ak énergie ñoo ànd.
Boisson énergétique bi nga xamante
Te da ngaa soxla énergie, moo tax ma daal di lay jabb benn. Toch, yow tamit macha Allah.
Benn, ah, yaa ma touché doon yi.
li munta ñàkk waale.
Ba du ma bënn kon clavier bi.
Yéen tamit musiciens yi.
Ba du ma bënn clavier bi.
Non, xoolal, bu fi bënn clavier, boo bënnee clavier émission bi du mu yeggee Idi mi.
Toch.
Kii dama koo bëgg de.
Toch, xam ngeen ne lii mooy waaj. Lii mooy Boisson énergétique.
BX ngi nii. Waaw. Mu nekk boisson énergétique boo xamante ni Bu tàngee day neex, bu seddee day neex.
Maîtriser nga ko, sa yëf la.
Fi mu toll nii nee naa dañoo nekk ci jamono joo xamante ne on est au 21e siècle. Xale yi kenn nelawatul te bëgg nañoo xëy di liggéey. 3 heures du matin, 4 heures du matin, koo jot ko. Mu war a yeew 8 heures, bu yeewoo daa war a am cawarte. Boo ndekkee ba pare tat laal sa benn kanetu BX daal di ñokkali loolu daal di soog da nga koy daal di.
Xaa ma jox la benn secret. Am na benn doxaankat bu nekk ci TikTok bi, Pape Jabaay.
Waaw.
Lii lay naan ñaar balaa moo taal live bi. Day live ba 4 heures du matin. Jël na booy yëpp, kooku objectif pour trois femmes par jour lay doxaan. Lay doxaan. Pape Jabaay, nuyu nañ la bu baax.
Waaye ci BX boobu noonu ak cawarte bi muy maye, maa ngi koy ñaanal sama yaayu bopp muy mama madame Ba. Waaw, mama madame Ba. Ñu nekk ci biir télé bi. Waaw, yaram bi xaw sutante rek yaay booy. Waaye di la wax namm naa la bu baax a baax a baax. Wéral ak jàmm bu la dara dal. Yaay booy moo njabootee maanaam élément yi gën a perturbable ci télé bi.
Looy wax nii?
Kuy sa doom Aba, kuy sa doom Pape Cheikh Diallo, kuy sa doom Tos. Xam nga ni kooku.
Yow da ngaa boole yow. Macha Allah, da nga boole ñaari caractère, caractère u Aba ak caractère u Tos.
Loolu rek dafa doy sëkk si Loolu rek dafa doy sëkk si pour di la wax ñaanal Yàlla, di la ñaanal Yàlla yaay booy taneel ak jàmm ak salaam nga dellu si daanu.
Yaa gën a sikk.
Namm nañ la, télé ba wéet na fan yii de, télé ba wéet na fan yii, billaay sa bureau baa nga sedd guy. Wallaay si jaada ba dara xew fa.
Taneel ak jàmm Jéeri.
Jaara jàmm. Mais Idi, lan moo la dugal ci li nga xamante ne moo di marimba beeg jamb gi? Maanaam ci sabar nga commencé, wala Idi day way, wala Idi day taasu, wala Idi moo xëy rek moom gis gaay di jamb clavier rek moom mu ne moom man lii laay def?
Idi, lii lañ ko ngéntee sabar.
Barke yonent bi.
Damay tëgg te su ma jëloon lii nga bàyyi àdduna.
Kon yow Idi da ngaa sob.
Voilà, man dama sob. Te nee nañ am na loo xam ne du man, Yàlla la.
Ndeysaan, c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Waaw, c'est Dieu.
Loolu bas.
Sama mag jee moo dem tëgg.
Sa mag ji.
Waaw, benn programme.
Kii moo am ñaari jabar.
Mu am ñaari jabar.
Eh waay, yaa xeere, yaa dëgër. Yaa dëgër. Góor Yàlla dëgg ngi nii, barke alxuraan.
Da ngay waaj ñetteel.
Góor Yàlla baa ngi, yambar baa ngi nii.
Ñetteel.
Ba pare am na loo xam ne sax ñun ñoo bokk.
Waaw.
Moom aw ma fayam.
Ndeysaan.
Parce que Seydi bu ma melee nii tey ba Yàlla def ba artiste mag yi soxla ma, moom la.
Yaa gore.
Moom mu jëndal clavier bi.
Ii.
Te yow ku baax nga ah.
Ah, ku ko def tamit nag.
Gentil.
Waaw, insistel ci moom.
Non, bu ma feebaree moo ci gaaw. Ah, te ma Yàlla demee sama premier tukki, Yàlla ak moom mii la. Loolu
Oh.
Damal barke Alxuraan, loolu dama daan Boobu defee lu neex dañ naan kum daan ne cum demal.
Da doon jouer. Da doon jouer.
Ndeysaan.
Da doon jouer benn programme, mu joxoon avance benn clavier kat.
Ndeysaan.
Xam nga man damay jouer drama ci ñetti yoon.
Ah, yow da ngay jouer sabar, da ngay jouer marimba,
Percussionniste.
Voilà.
da ngay jouer cung.
Voilà, léegi nag kooku ñëwul.
Yàlla may bari na de.
Kooku ñëwul. Xam nga gars yi am na ñoo xam dañ leen di jox avance duñ ñëw. Léegi moom Waaw, moom am benn gars nag bu yoroon clavier.
Tiriyaay.
Mu ne ko Seex, te jamono ji boo tegul clavier, nit ñi xam duñ la fay, ta xam naa seen jikko, duñ sawar.
Dëgg la.
Mu jël clavier bi ñu branché ma, may fowante noonu di def nii, ma pare nit ñi naan ma yow li nga def neex na de.
Ay waay.
Ma ni waa bu fa de waa te man dama dem jaxase rek.
Te yow dama
Ma xam ne lii su ma si amee gëm-gëm fara fos damay jàll dem.
Waaw, léegi nag bu ko defee nag dañuy daal di song li nga xamante ne moo di ambiance bi. Daal di ambiance tuuti doog a ñibbi si waat ci waxtaan, parce que am na lu bari lu ñu war a waxtaanee.
Non, dañuy waxtaan.
Am na lu bari lu ñu war a waxtaan.
Man xam naa.
Non.
Def nañ morceau bu neex maag moom.
Waaw.
Yéen ñaar xamante ngeen?
Kii sama rakk la.
Suma mbokk la.
Loo leen bokk?
Mais ay mbokk ñëw ci plateau bi di.
Laay.
Yéen daal kon
Dañoo def son, may déglu son bi suñ kër. Sama yaay ne ma arrièreal, loolu nga tegoon.
Ndeysaan.
Mu ne ma yow ki ngay wax xam nga ko? Ma ne ko déedéet, dañ ma kaa wayloo. Mu ne ma kii de sa maam la. Après laa ko jox kii téléphone.
Sa maam la, sa maam.
Maanaam ki ñu doon way moom maamam, man ak moom ñoo bokk maam.
Dañoo bokk maam. Di way seen maam te xamuñu ni ñoo bokk maam.
Ma naan ko Idi waaw. Maanaam ko maama Ndeela sa yaay sa baay
Keroog ba ñu déglu way xam lépp.
Maama Ndeela, Maama Ndeela lañ tuddee Waaw.
maam ngeen di way. Kon bokk maam. Jërëjëf, ca maam ja la.
Maama Ndeela lañ tuddee maam.
Doguma la, waaye ñoom ci li ñu wax rek, ñu ci bëri ci wëy yi lañu xamee ne ay mbokk lañu.
Ndeysaan.
Donc woyu maam dafa am solo. Parce que foo Waaw, parce que foo dégg Mar Ngoné Yacine Mar, Birahim Yacine Mar, boo xoolee léegi ñu ci bëri ci ñooñu lañuy xamee ni ñii dañoo bokk.
Dee leen way seen maam yi.
Maanaam Coumba Gawlo Seck am na lu mu bokk ak Youssou Madjiguène Ndour nekk suñu papa, ak keneen ak keneen, keneen ak keneen.
Keroog Youssou Ndour di way Abdoulaye Daaro Mbaar Matar ak Daaro, man ci laa xam ne maag Youssou Ndour ñoo bokk benn maam. Bul ma ko soxoree, c'est pas bul ma ko soxoree, loolu sama sens la man ci Ci famille bi laa bokk.
Moo tax nga mën tëgg. Yow dëgg la.
Tawee laa gën a mën.
Dëgg la.
Ci famille bi laa bokk. Di la wax suñu waa famille am nañ événement bu mag le 4 janvier, ñu ngi koy waajal. Di la wax ni ren événement bi Youssou Ndour nee na ma santuma la communication, santuma la dara, yow yaay trésorier bi. Man maay denc xaalis bi ren, xaalis famille bi maa koy denc. Ñu
Registre bi damay xaaral ba kenn benn xale jël ko.
Acca ñu daal di jug rek daal di laal ambiance. Barke alxuraanu karim, ñaar ñi bokk maam. Kon yow boo mari mbaawee kii war na mën a way.
Fallou jël.
Ah.
Ca Fallou dama.
Barke alxuraan, ñaar ñi bokk maam a neex. Man ana ñi ma bokkal maam fu ne?
Ma bokkal maam ana ngeen?
Pour la première fois ñu am invité boo xamante ni day marimba. May ñu loolu retour bi. Idi wan ñu loo mëne barke alxuraan.
Idi boobu dafa ñëw indi ay feemam pour Yàlla ni ko jox nañu nangu ni mu mel. Idi boobu dafa ñëw indi ay feemam pour Yàlla ni ko jox nañu nangu ni mu mel. Suñu bëggee lu ñu songu daan ko nanu gën a jàppalante waat. Idi suñu bëggee lu ñu songu daan nanu gën a jàppalante waat. Ma ne Idi ñëw na, yëmbi yëmbal ñëw na. Idi ñëw na, doomi yëmbal ñëw na. Idi dalay bégal ba sa xol di neex yow. Rakku baaba ñëw na, mag yi Omar ñëw na. Ah Ide, oh Ide, ah Ide, waaw.
Waaw waaw.
Idi bul dem jeexagul. Wuy waay.
Wooy Mariama mooy yaayu Idi, Idi gërëm naa la. Mariama siri masla Mariama yaayu Idi la. Waaw dama di wile Sidi dafa. Idi mama neela sa yaay Mariam Njaay sa yaay la ñuy jooy te noppee gul doo xuja mbuub yaay taaw. Ay.
Eh, da maa nëbb sa bopp. Idi, waxoo woon lii.
Kii.
Idi.
Idi li mu wax nekk di Idi yow daal.
Alaaji.
Ci réew mi.
Idi, kii moom mooy kan?
Kii mooy Modou Sylla.
Modou Sylla. Yow xaaral ma indi la chaise.
Indil ko chaise.
Xaaral ma indi la chaise su pas teel ma en tête.
Dafa war a toog.
Ma indi ko chaise.
Waaye tos.
Barki yeneen
Macha Allah.
Bul fàtte Dieng mu ngi fi.
Ah, Dieng Mbeke mu ngi fi.
Borom dëkk bi.
Waa kon dañuy.
Kan mooy borom dëkk bi?
Oh.
Dieng, xamoo Dieng Mbeke?
Fan yii ñàkk naa doole nag.
Ah non, dimbali ma ci loolu.
Xamoo Dieng Mbeke?
Fallou Bal.
Dimbali ma ci rek.
Yow kon nekkoo ci dëkk bi de.
Ah, maa ngi ci kay, waaye tamit am na ñu koy seetaan ñoo xam ne bëgg nañ koo xam Fallou.
Fallou mu ngi ñëw, xaaral rek.
Xëccal mu dem sabar, xëccal beneen.
Mais tos.
Xëccal beneen bu dem
tos ana doole cité ji.
Dieng ngi nëbb ci ginnaaw.
Waaye boo waxee doole si la ko jës mu jóg.
Ah, Dieng ngi nii, xàmmee naa ko.
Dieng Mbeke ngi.
Eh.
Doom yaay kooku. Yàlla baax na.
Waa léegi lu tax nga nëbbatu foofu toog?
Ah.
Doom yaay kooku noonu.
Waaw, doom yaay kooku noonu, doom yaay waa jooju. Alaaji moo Modou Sylla.
Dëgg la. Yéen a mën nag.
Moom mooy nekk si ginnaaw, moo lay wayal. Ngay marimba lu neex.
Booy bi léegi amatul temps.
Yee, kii star la kii.
Waa Faramareen bee ko woo nag de.
Kii léegi dafa cher rek, keroog woo nañ ko benn dina la gara, waaye lu kese ba ma dégg mu laaj. Ah.
Dégg naa ko sax léegi ay 1 lay laaj, 1 502. 2.
Tur bi naka la mu ne?
Tur bi Modou Sylla Thiat la.
Modou Sylla.
Thiat.
Thiat. Modou Sylla, mun nga ñoo may ci baat bi tuuti rek? Maanaam loo ñu acapella ñu jël. Loo ñu acapella wal.
Nee na Idi kon yow mënoo kii saa Idi daal.
Parce que fi mu toll nii
sincérité.
Parce que
Non, sincérité xam naa ni.
Mais dëkk bee toll foofu de.
Non mais Fallou, may ma lii rek ah. Dama ne gis nga Modou mi tey li ma wan le moom mooy sincérité.
Ndeysaan.
Parce que Fallou da ko Idi da ko jël teg ko ci ginnaawam. Idi présenté ko ne kii mooy nekk ci ginnaaw. Moom donte mën na woy ndax dégg nañu ay woy fii léegi.
Dëgg la, moo tax moo tax ma ne Moo tax ma dem xëccal ko ay siis.
ñun moom woy moom kenn mënuñu cee nax. Ñun moom voix moom kenn mënuñu cee nax.
Moo tax ma xëccal ko siis.
Mais nga sincère loolu ne ko Idi faaw mu jóg. Idi kon may ko loolu mu lay laaj.
Waay. Friu ñaalo ñaalo gi naa ko daan jël la la la. Man de bëgg naa la, bàkk naa la. Jom day dërëjëy baay jikko yaa buy si kileer baa bu ko diggalee tos sa yaay nee na baax nga, sa baay nee na baax nga. Jom day dërëjëy baay jikko yaa buy ci kileer saa boo ko diggalee.
Waay.
Guddal fan.
Buuru susa ñëw na. Yaay gilim baay gilim su doom màggi sa fu lay xalal di baaxooy
Mën nga, mën nga bàyyi li ngay def, mën nga.
Yaay.
Eh.
Aha lalila auzu billahi mina shaytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Cat Seck, Cat Seck, Cat Seck la may jox. Barki Cheikh.
Waaw.
Kii saay saay la de. Kii saay saay la de yow. Yaa saay saay nag.
Maanaam gi nga fii.
Thiat Seck yàq nañu.
Cat Seck la may, waaw, Cat Seck la ma jox nii nii nii.
Maanaam fii léegi comme ni ñu koy waxee rek, yëfi xale la. Mais yow mii dinañ la invité sa émission bopp.
Waaw.
Boo xamante ne yow yaa ko fi am, àndal ak orchestre bi ñëpp. Tey jii ni nga ñëwee gunge Idi mii, boobaa noonu la Idi di ñëwee gunge la.
Waaw.
Lii nag daf ñoo bett lool, di la wax ni wallaahi fi ñuy dalal ndaanaanu xale yëpp.
Xale yi nga xam ne ay ndaanaan lépp lañ. Ñun xale yi, ñun d'accord nañ ni yow am nga fi place.
Xale yi rek la ñuy topp.
Te war nga fi
Mooy li ma la wax sànq, nee naa léegi xale yëpp mën, ñun ñëpp mën a way.
Waaw, barke alxuraan.
Naa la ko de.
Sànq maa yaa ma koy wax. Seen génération mooy génération bi gën a métti ci génération bi.
Am nañ talent de.
Parce que ñoom ñëpp dañoo mën a way, wala ñi ci ëpp dañoo mën a way.
Ñi kenn mënu leen.
Te léegi kenn mënatul way toog sa ruq te duñ ko xam. Ndax TikTok bee jaay ñëpp.
En plus
émission bi bañ koy créé, émission bi ñu koy créé, looloo yoo ko tax. Parce que dañoo bëri ay jeunes talents yu ñuy gis ci TikTok bi, ñoo xamante ne ñii xam nañ leen, ñii xamuñu leen. Ñu ne pourquoi pas ñu créer émission boo xamante ni c'est spécialisé pour ñoom kase, mooy ñi nga xamante ni suñu génération lañ. Ñii mën nañoo way, ñii mën nañ marimba, ñii mën nañoo fecc, ñii mën nañoo rap, ñii mën nañ lu ne. Émission bi pour loolu dong la. Tey bu ñëwee gis fi talent bu mel nii, mu bokk ci même génération bi, wax dëgg fa Yàlla, nekk ci ginnaaw kii di fa def lu am solo nii, ñu invité kii, moom mu ñëw wan ñu lii. Ah, day daal di baax ñu woowaat ko fii.
Lii mën Silla mi.
Ah wala ah jub.
Mut Silla, Mut Silla doy nga waat.
Mut Silla di la, Mut Silla, foo dëkk yow?
Man Yëmbal laa dëkk.
Yëmbal nga dëkk. Waaw, Mut Silla, dañ lay bàyyi rek nga daal di nuyoo rek, daal ñuy alaat kàddu gi, parce que tey ñii ñooy invité yi. Boo ñëwee ba am fii sa émission bopp, xam naa ne ñàkkul ne mercredi bii di ñëw mun na nekk, wala mercredi ba topp. Bu fekkee kalewul mercredi bii di dara.
Après ñu xool registre bi.
Ñu xoolee registre bi, boo ñëwee lépp lu ñu war a waxtaan ak yow, ñu waxtaan ak yow, parce que yow da nga fiy am bés.
Mën nga.
Waaw, ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sang-sang yi. Maa ngi gërëm sama ñaari waajur.
Dëgg la.
Di gërëm tamit yéen ñi ñu fi dalal. Ndax Idi ñoo tax sax ñu ñëw fii.
Ndeysaan.
Moom it suñu nit la, suñu xarit la, ñoo bokk Yëmbal. Di sant waa Yëmbal bu baax ak àdduna.
Dëgg la.
Di leen bëggee tamit bu baax a baax a baax waaye. Waaw.
Mais yow kontaan nañ ci yow de. Kañ nga commencé woy ak Idi? Kañ nga commencé jouer ak moom quoi?
Waaw, Idi moom ñoo bokk Yëmbal, ndax man sama kër këram sax xam naa xaw naa xëcc tuuti.
Ndeysaan.
Ndax man foofu laay defee lépp, foofu la ñuy defee lépp, foofu mooy kër géewal gu mag.
Dëgg la.
Ndax ñun fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee.
Ndeysaan.
Yàlla daa def nag ndeysaan. Man da moom nu mu yore yëf boppam, may ñëw di ko jàppale, noonu laa yore sama orchestre bopp.
Moom mënul si sax xool caméra bi, xool du xool caméra bi, te caméra bi fii la ne.
Te kaana saay saay buy woy la de.
Nit ko am kersa la.
Yor sama orchestre bopp. Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, di la wax ni kontaan nañ bu baax a baax, di la wax ne am nañ mbégte trop, te dinañ gën a amaan mbégte bis buñ la dalalee fii nii. Léegi nag dañuy daal di jàllaat ci ki nga xamante ne mooy Alaaji Idi. Idi, dama laa dégg nga laal marimba lu neex lu toog say gaam, ma dégg ci artistes yu ne. Dégg naa ci mélodie Wally, dégg naa ci mélodie Bass Thioung, dégg naa ci mélodie yu bari. May laaj ndax mélodie yi may dégg foofu yaa koy def, wala ñoom ñooy jël say yëf, wala yow yaa jël seeni yëf, nan la demee?
Moo tax ma wax la.
Wax leen ko fi.
Nee naa boo nekkee ndaw, boo amul ginnaaw rek day metti.
Ndeysaan.
Te man nee naa ñii ñëw.
Idi, yow am nga ginnaaw? Yow li ma la fekk nga def rafet, yow am nga ginnaaw?
Non, man maa dem ak sama fit de, ak sama mag yi, ndax damaa dégg seen concert. Même kii su may dem sax, loo xam ne waruma siy dugg sax, dama koy wax ama nekk lii ak lii, mu ne ma dugal.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ma boo déggee ginnaaw comme aw ma ménagère boo xam ne. Comprendre nga? Doole.
Waaw.
Des fois Zimo Afia moo may dooleel. Nee ma lii ak lii Zimo.
Waaw, ñooñu tamit mais ñooñu tamit dégg naa ñoom, dégg naa seen defkatu lu baax Ñu ngi dooleel ñu bëri.
ñu baax lañ. Dinañ leen woo fi ñu ñëw.
Waaw.
Moo tax ma ne la Bass Thioung, lu ko taal bëri na, Yàlla ak man la.
Dégguma.
Lu ko taal, Yàlla ak man la.
Bass.
Bass Thioung.
Bass Thioung bu mu tàkkee yàgg na de.
Non.
Idi.
Non, dañuy Non, boo déggee loolu, dama faa
da nga am fit nag, da nga ñeme.
Bàyyi ko mu wax.
Dama faa def samay affaire.
Comme
Comprendre nga? Même bu mujj bi kin tatakin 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 rek kin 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 kin.
Loolu boobu yaa ko moom.
Sama rakk, sama rakk, sama rakk, sama rakk.
Ta.
Waaw.
Rakk jër.
Gun gun gun.
Mbaq.
Gun gun gun.
Dugu dugu dugg.
Loolu maay borom.
Laaj.
Son bu ma
Taxaw balaa nga wax beneen son.
Yow boobu Am na ay millions de vues.
Idi, defal ndànk Idi. Idi.
Ki yoo ko way Fallou.
Fallou.
Fallou way loolu.
Dëgg Yàlla, loolu de moom woy naa ko.
Ah, kon man ñii nëbb la. Ah, aaru Sénégal Aaru Sénégal bi dañ may nëbb seen bopp ba kañ?
Loolu moom woy naa ko moom. Dëgg Yàlla.
Bilaay.
Yow morceau bi, yow yëg ngeen bruit bi muy def ci dëkk bi.
Waaw, mais wuy ma, loolu sotti ci ak def ci la rek, rakam la.
Idi.
Rakam ma fa ne.
Idi, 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 Idi.
Nu koy see ak ñun nu ma koy see sax bokkul, xoolal bu baax.
Ah Idi, jàmbal ma.
Waaye Idi waaye.
En direct sur la TFM.
Nee na nga xool bu baax.
Scoop génn na.
Xale yi dañoo
Maanaam son bii la ma àdduna kiling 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 taj gugu dugu dugu. Booy bi nee na Bass Thioung moomu ko, moo ko moom. Lay lay la la.
Yéen a ko moom, yéen a ko moom. Parce que am na yeneen yu ci rax yoo xam ne Toch.
Moomul tamit. Su ngeen ko moomul tamit, gars yi daan nañ wax roy du nduroog pire.
Toch.
Waaye bu dee bii mooy roy bi.
Toch.
Roy bi neex na de.
Toch, ngir Yàlla, may ma lii.
Roy bi sañu ma wax moo dàq pire bi.
May ma lii.
Ah.
Lii boo ko déggee nga xam ne am na commencement, am na fin. Lii dafa am introduction.
Waaw,
am développement, am conclusion.
Yaa jàng, yaa def CM2. Kii yoo yàgg jël rédaction ah.
Clip bi génn bu yàgg sax.
Dégguma.
Ana clip bi?
Lii clip bi génn bu yàgg.
Xam nga man ay wax ay wax.
Waaye clip bi lu tax dugalee leen ko YouTube?
Boo tapé YouTube bind Idi Marimba ak Fallou.
Waaw.
Di nga gis affaire yi boobu lii sax.
Fallou yaa way li.
Fallou bi moo ko way.
Mais tamit sunu jinne réalisateur yi.
Léegi Léegi nag léegi Léegi yow da ngaa nekkoon ci orchestre Bass Thioung.
bu ko mayoon loolu. Yàgg na daa. Def na ñaata Def na 2 ans.
Eh ba bu leen yàq sama suspense waaye man gars yi ak ni ma leen joxee cër ngeen bëgg a wax.
Maa ko way de.
Sama xarit la Bas Sibéeru.
Lii moom maa ko way.
Loolu ba ma koy joué nekkuma sax su groupe bu mag. Di ko joué sa bari.
Mais tos maanaam xam lu tax d'accord naa.
Scoop bi tax.
Rakku Idi mooy Zel Bass Thioung.
Man tey damay bëgg a joomi wala lan la.
Loolu sotti ci ak def ci la.
Bu clavier
Sa rakk mooy Gilles Bass Thioung.
Waaw, Babacar.
Léegi yéen seen waa famille da ngeen di fooye lii.
Voilà.
Sa rakk moo ko jàmbal Bass Thioung.
Eh wuy ma.
Ah, kon sa rakk la kay du
kii di tëgg nii bu jëloon léegi nga gaañ kii.
Waaye àdduna.
Kii dafay marimba.
Nañam.
La.
Sànq nee naa ko yow sànq nee naa ko tos, sànq nee naa ko yow ku doy waar nga lim fi def nii.
La ñamale
Léegi yow, mais yow bi nga gisee Bass Thioung commencé si dimbali leen ma ci lii.
Affaire bi am succès.
Bi nga gisee Bass Thioung commencé jouer lii, affaire bi am succès. De 3 ans mois. Lan nga ci yëg? Fierté nga ci yëg que ku toll ni Bass Thioung jëlaat sa yëf di ko def, wala mer nga ci yëg ci ku inspiré mbiram nit ñëw jël ko? Ñaari ban nga ci yëg? Damay laaj rek, jaxasoo ma ne damay laaj.
Non, xam nga man moom bu nit jëlee.
Waaw.
Suba Idi indaat lu bees.
Idi mi kontaanul ci liñ jëlee fa mu.
Non.
Waxul, waxul, waxul.
Non.
Waxul.
Kontaan nga ci wala kontaanoo ci Idi?
Non, xam nga.
Bu fekk mën nga cee kontaan tamit, mais du tee am nga looy reproché.
Non, kontaan naa ndax xam nga tax ma kontaan? Ndax sama rakk moo ko see.
Booy du ngeen bàyyi ki ngeen di dee naan ko kontaan nga.
Non, non, non.
Bu leen yàq sama émission waay booy.
Non, non.
A toj mbaari de oh pimpi ana walal ma pimpi.
Non, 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 xam nga li tax ma ne kontaan naa? Ndax Idi lu nekk Voilà, Idi lu nekk si.
Man ci yow laa waroon njëkkee. Ba ñu mujjee ci ñii. Man xamoon naa ne su ma mujjee ci ñii du ma yegg si bërde yii.
Non.
Bërde yii ñooy kale kale bërde yii.
di nga si yegg ndax ñoom lu leen neex neex.
Bërde yii yem leen.
Man lu
Déedéet, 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 loolu am.
Idi.
Non, non, dañuy waxtaan.
Idi.
Bu nekkee dafa am lu métti toogal nga wax ko.
Da ngaa jëmb sa yëf Idi, da ngaa jàmb sa yëf mu neex lool.
Sénégalais yaa ngi lay seetaan.
Ñun ñëpp, ñun ñii ñëpp ci Bass Thioung lañ ko xamee. Léegi Bass Thioung ndax woo na la, félicité la, ne la Idi kontaan naa ci affaire yi?
Non, woowu ma.
Woowu la.
Oh, ñaaw.
Xam nga li tax man moo tax ma ne la.
Ñaaw na waaye gars yi ñaaw na.
Tey xam nga tey loolu du ma metti.
Def descente kër gaale Bass Thioung.
Ndax tey buñ jëlee sama yëf. Yaa ngi dégg, ndax Idi comme sànq lu ma la wax rek, man lu nekk sama bopp daaw bëri, xale laa, garaaw laa la wax. Mun naa créer loo xam ne loolu Yàllaa ko def.
Yow kan ak kan ngay jouer parti?
Man instant yii maa ngi si Kéba.
Kéba.
Waaw, maa ngi si Kéba, fa laay jouer.
Kon yaa ngi Jéeri Ngoone Production.
Da ngaa mos a jouer Wally. Da ngaa mos a jouer Waly tamit?
Waly son bu bees bi di daw nii sax maay bor maa ko jouer.
Ban son la?
Yaa ko jouer?
Bi bu bees bi.
Ban la si?
Ban la ci Waly fan yii day génn rek.
Am na benn bu bees.
Ah, moom mooy bi nga ma envoyé nii.
Walla.
Du wàllu goro.
Eh, am na bu ma envoyé kay, son bu nice la.
Boobu tamit moo ko jàmb.
Album bi def naa si quatre, def naa si marimba quatre. Sama loxo, waaw, quatre titres.
Quatre titres. Ci album Waly.
Album Waly.
Mais Idi yow nag maanaam ñii dañ leen war di feeñal.
Lan moo tax mu neex? Parce que woykat yi rek lañ daan génnee.
Wallaahi.
Mais ñi marimba yeeg percussionniste yi nekk ci ginnaaw, Sénégalais yi dañ leen war a gis, war leen a xàmmee pour ñu mën a wane ñoom it tamit seen i art, seen i article.
Te bu neexee ñoom
Parce que ñi dañoo am ay talent te dafa am lu ñu bind teg ko fi.
Comme li nga wax rek, billaay, ndax musiciens yi faa ñu leen di bàyyi ginnaaw.
Dëgg la.
Loolu dafa am solo. Di bàyyi xel. Tey bu neexee ñoom la. Mais nekkul tey taf yow bu ñu àndoon. Nga doon artiste.
Ndeysaan.
Di yow la ñuy wax de, du ñu wax Idi de. Ndax xamal moo tax te Idi mooy def lu neex li.
Mais loolu nag man loolu tey la rek, waaye bu ñu xooloon ci suñu mag ñi bu baax a baax.
Billaay.
Wallaahi azim musul ñaaw. Suñu papa Youssou Ndour musul muur Mbaye Dieye.
Dëgg la.
Yow Toch.
Ku ne Youssou Ndour da nga naan Mbaye Dieye.
Moom lay jiital.
Waaw, ku ne xam na ni instrument yi dañ cee am doole lool.
Tos. Li booy di yëpp.
Waaw.
Xaaj bi yëpp ay sama rakk jee toog ne am na affaire bu ñu def, def naa ko studio, moom mi moo ko joué.
Kon Idi mi ndaanaan.
Maanaam day créer.
Tos, Tos.
Man da loolu moom dama ko déglu, woo ko téléphone ne ko lii jël naa ko man.
Tos.
Delloo ma la, mu ne ma jëlal.
Tos, damaa man damaa Damaa dekkalaat Non, damaa dekkalaat marimba.
Mais da ngay créer di may nit ñi yow. Yaa baax.
Dégg nga.
Xam nga li tax man ne damaa dekkalaat marimba? Te suñ grand yaa ngi fi di jouer.
Dëgg la.
Mais tey boo gisee nit ñi di jouer di bàyyi clavier yi pour di fomatu nii, loolu maa ko indi si clavier, maa ko njëkk a def.
Ndeysaan.
Dem nag dem ba mag yi di ko jouer.
Comme Benjamin li muy def rek ci Wally.
Waaw, man samay affaire am na yoo xam ne mi ngi si waale, loolu fierté la.
Kon xanaa
Daa am yoo xam ne Benjamin da ngaa jël si yow.
Te doon loolu maa ko jouer si
Mayaat ñu ko, mayaat ñu ko, yow yii.
Te doon te
Dugal, yow yaay musique nag, yow yaay aar, demal may ñu ko fi, yow yaay musique nag eh.
Benjamin tamit jël na ay yëfu Idi.
Yéen.
Fii la lépp di xeer, fii la lépp di leeree. Ku fi jël yëfu booy bi dama koy wax, man maa taxawal booy.
Garaaw garaaw garaaw.
Lii xam naa ko. Maa ko xàmme. Moom la doo bàyyi lii, man ay mbir rek laay déglu. Damaa dégg Waly da xoolal, damaa dégg Waly.
Loolu maa ko fa def.
Damaa dégg maanaam Fallou Benjamin wëlbatiku du gàtt ci Bastung. Lii laa dégg. Bastung.
Man maa ko
Waaw, kaay ma wax la.
Génn leen xool.
Kaay ma wax la. Tos.
Loolu tamit yaa ko def.
Tos.
Du dëgg. Yow tamit est-ce que ñëwoo fii tamit di sosal grand frère yi?
Tos.
Loolu maa ko see.
Yow Idi, yow grand yi dinañ jeexal sa œuvre di.
Tos boo paree.
Tos moo tax ma ne la tos. Tos man jàppale laay wër. Su ma amoon jàppale barki Seydina Muhammad.
May ma lii.
Non.
Yow yaa war a jàppale grand yi kay, yow kay
Moom kay mooy jàppale grand yi.
Non non.
Grand yi ñoo soxla
Mais lu neex a ngi nii, lu neex a ngi nii yéen.
Non, lii dafa metti.
Papa jëlal lii.
Non, maa ngi lay wax lu garaaw tos. Tos.
Mer naa de.
Non non.
Loolu liggéey ñu jël ko, loolu liggéey ñu jël ko. Duñ la bàyyi lekk de.
Ndeysaan.
Xanaa ñu lay invité sax ci
Sa yaram du daw.
Ah.
Waa Toch, may ma lii ba xam nga ni Idi mii il est très intelligent.
Waay, il est fort en plus.
Ba pare de dafa muus. Gis nga même buy bind, gars yi di jël, gars yi di jël, Idi lépp da ko codé. Gis nga ñaar yëpp da ko jël boole ko ci benn morceau.
Waaw.
Sànq mu ñëw maye ñu introduction, développement, conclusion. Li mu moom nii, pour dire vrai rek.
Waaw.
Da ko sécuriser, lii nii da ko signé parce que am na yenn mbir yi nekk ci biir yoo xam ne ba tey doo ko dégg.
Yéen seen i mbir. Seen i Amul yóbbu BSDA protégé ko.
Kon talent mi ngi ci yow. Waaw, voilà.
Ne teene teene maa ko moom.
Waaw, loolu est-ce que mën nañ ko protéger tamit?
Parce que gars yi bu ñu demee ba protéger seen i wax, kii nii nu mu tuddati?
Nogay.
Nogay Kara.
Tey mu
Nee na léegi tey mu neex, kenn du ko fi waxati parce que moom waxam la.
Nee na
Kële nu mu tuddati? Metsop nee na lu xeeree xeeree ngi nii. Lu dëgër a ngi nii. Konkoron xeere koy toj, moo ko moom, protégé na ko.
Waaw.
Yéen est-ce que jarul seen clavier yi, seen marimba yi ngeen di koy protégé?
Tos man dinaa Dinaa jouer loo xam ne.
Mën nañ ko protéger.
Du ma wax nag nit balaa ma koy jàpp de, dinaa jouer loo xam ne barke Seydina Muhammad.
Da ngaa sonn.
Affaire loo xam ne ay dungulu mbaa, xam nga ay marimba la ñu, ay dungulu mbaa laa indi. Lu garaaw laa la wax.
Balaa ñoo dem publicité, Idi li mu wax nii dafa maa fàttali Papi Général.
Ah.
Ci ku daan seetaan Papi Général. Papi Général daan ñëw ci làmb, lu mu njuug dimanche bi si topp gars yi njuug ko. Lu mu njuug dimanche bi si topp yeneen bëri njuug ko. Après dina ñëw Bantamba indi benn njuug naan ni day njuug ba si yàgg, xoolal ba may la soox bi. Ne la njuug bi moom ku ko njuug ma fay la. Léegi nañ la seetaan publicité te ñëw. Idée gi waajal loo xam ne nee na bu ko jambee ba pare ku ko jamb da ngay gudd ay waay.
Non.
Yàlla yàlla dundal.
Non.
Ñu dem xool publicité te ñëw.
DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah place bangok, gisal ni mu yànjee noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngoog, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay déco, soo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mbooleem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li Ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse. Waaw waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco, ay tableau mural am benn la fi. Tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle. Ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool ba mel ni intérieur château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de. Am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meubles pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo, daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ca cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Forever, ombre Diana thing, yeah. The people wanna try, but I run ya. Them want to break your heart, oh. Why you? Them a tell say me I love ya. Turn around talking, talking, no.
Togo lii dafa ànd ak ambiance. Nene Tall dafa ànd ak ambiance. Xoolal xale bu ko mën nii la koy defee. Rekit rekit daj lu ko waral lay lay la laa borom si wi den raw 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 taat saay ay wuy.
À la demande générale du public, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Cosaan. Samedi bi passé, kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi, ñu naan ko biis. Mais grand boy Nder ci biir forme te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar samedi bu nekk, un seul rendez-vous ca Cosaan. Grand bi da koy yëngal te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82. Cey Nder, ndaw lu neex.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, bu ñu jógee ci grand boy Nder, tey nee naa toogaay amatul. Sama téléphone baa ngi xar, sama xarit yi nga xam te ay seytaane.
Baadu ñu ngi ruube.
Li ñuy bind, waaw, man lu ngeen ma bind rek dama koy lire. Papito capable couture nee na ma kon gannaaw yëpp booy rek la ñuy sàcc. Wax na
Booy rek la ñuy sàcc. Waaw, yow sax am na yow yu bëri yoo xam ne génne nga ko.
Dañuy Dañuy avancé léegi léegi ci beneen grand boo xam ne, ah, gisaguma ko mu sàcc yëfu kenn.
sàcc ko. Kan la?
Muy borom samp national.
Yee.
Ah, moom mi nga xamante ni moo war a jëm fële le 28 décembre, mu war a jëm arena. Li nga xamante ni suñu papa ji Youssou Ndour rek ko fi defoon. 7 kilomètres embouteillage, maa ko fekke. Kenn waxuma, damaa wàcc oto bi dox. 1er janvier 2022 mu ngi tey ci man.
Moyen de transport bi De yombalal nañ leen ko.
Boobaak léegi artiste songagu ko. Kenn ñemeegu ko. Momo Dieng mi nga xamante ni moo di doomu fukki penc yeeg ñaari, borom samp national, dimanche bi passé rek wàcce na fële.
Mais moi je vois Momo Dieng ci ombre Youssou Ndour.
Waaw.
Même charisme bi, même style bi, macha Allah, dafa correct. Ba pare ni muy musique daal, xale bi daal dafa am classe, macha Allah.
Ticket yaa ngay jeex nag supa.
Ticket jeex.
Ticket yaa ngay jeex. Momo Dieng bi samp yi, ticket yaa ngay jeex. 28 décembre la, soreetul. Lébu yi rek.
Ba pare Toch, gis nga li ci gaay gis nga li ci gaay Gis nga li ci waa Dakar di ragal.
ci événement buñ songee bés bi. Waaw.
Ak waa Tëngéej wala waa Petit Mbao naan yoon bi, yoon bi, yoon bi.
Non, yoon bi
xam ngeen ni moyen de transport yi ubbil nañ leen ko.
Lépp.
Laa ilaha illallah.
BRT bi.
Lépp lañ leen ubbi.
Astafurlah, BRT bi.
BRT bi demul foofu Toch, bàyyi li ngay def.
Damay jaawale BRT bi ak TER bi rek.
TER bi.
Li may dal dina leen dal.
TER bi.
BRT bi ak TER bi yéen a ngi koy jaawale.
TER bi ak bus bi.
Dee leen ko jaawale.
Dakar Dem Dikk bi, xam naa dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax.
Ndax maa morom.
Ay ci ñu dem xool annonce bi ñëwaat Toch wala.
Non, jarul ñuy dem xooli annonce bi.
Jarul ñuy dem.
Dañuy daal di enchaîner rek parce que tey jii moom xam naa ne affaire yi daa xaw a xat trop trop trop. Si programme Fallou bi la ñuy daal di enchaîner léegi léegi. Parce que am nañ beneen dalal ku ñu war a dalal fii ci plateau bi koo xamante ni c'était pas prévu. Mais moom tamit jeune la. Te li Fallou ñaw, li Fallou dégg nga.
Li Fallou ñëw moo ko sol.
Li Fallou sol nii moo ko ñëw. Fallou nag, bu leen reetaan sama góor nag ah.
Du ma ne moo ko ñëw sax, muy tos bul yàlla.
Waaw, Toch nag, balaa boobu, balaa ñuy ñëw ci Fallou, Diva Saliou mi ngi nekk fële ci cité Alioune Sow. Numéro téléphone am baa ngi nii.
Moom moo jàkkaarloo pharmacie bi de ah.
70 307 13 15, moo jàkkaarloog pharmacie Barham Niass. Ku fa dem rek, meuble yu baax yi mën ngeen ko fa fekk.
Boo jumee dañ koy bind ci miir bi. Te booy bu fekkee dañuy seetaan émission bi, dañ koy bind ci miir bi.
Ay ca Fallou.
Ma ne.
Waaw.
Waaw.
Yére yu baax yi daal fi mu ne. Ak seddaay bi. Ku ko bëgg.
Moo koy ñaw.
Waaw, Dieng Maker.
Ñëwal ci Dieng Maker.
Waaw, moom nag li tax ma sawar koo faral ci plateau bi, parce que dafa nekk jeune boo xamante ni Dafa nekk jeune boo xamante ni dama koy gis ci TikTok bi.
ñu ñëwal. Samedi.
Waaw.
Moom tamit mu ciy def ay mu ciy def yu am solo.
Waaw.
Ma gis ni bu présent yooyu fii nii suñu plateau, il faut ñu jàllale ko ci plateau. parce que fii yëfi xale la.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Képp kuy xale am talent di def, dañ la fiy indi.
Ñu ngi jaay lu rafet. Mook Anta sama doom jooju.
Lii Lii moo fi jaar.
Waa, gis nga.
Joxal Dieng Maker rek mu nuyoo.
Jarul may jóg taxaw wala.
Billaahi, da ngay nuyoo mbaa ma ñuus la. Maa gën a réew de. Du ma la seetaan ci TikTok bi ngay wax sa ñetti mboor moo ah. Doomu ndeyu, waaw. Bu ko tudd de. Eh wuy ba.
Ok.
Billaahi, bu ko faale. Li jënti time is money.
Mais Toch.
Yaa ngi comprendre? Moom moomu di wax noonu. Moom moomu di wax noonu. Day wax ci yow pour TikTok di ko fay ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow waxal ci li nga war a wax pour ñu fay la, dégg nga? Voilà, li leew ak li araam. Yàlla moo ko xam.
Toch, gis nga ci Dieng mi laa jëm.
Voilà.
Toch.
Dawalal.
May ma rek ma introduire Dieng. Mi ngi ci TikTok bi actuellement, 560 553 700 000 personnes ñoo koy suivre ci TikTok bi.
Xam nga léegi mu yegg un million.
Kon TikTok bi viral na. Macha Allah, mu nekk xale boo xam ne gis naa archive yi, gis naa luxury yi, gis naa yi mu fiy def.
Day fo.
Tos kii faaw nag mu solal la lii la ni li loolu yow.
Fii Sénégal.
Lii la Fallou sol.
La ñuy yeb borom yi abonné. Mais yow bul yeblu sa bopp. Yaa ngi comprendre? Man damay seetaan ay tubaab, ñoom mag bulu di ah, ñooñu ñooy influenceur u Barcelone bu mag mi. Barcelone nga xam ne institut la, dañ leen di jox ay invitation.
Ak nga maîtriser football, ndeysaan, sama joueur bu rafet bi.
Dama la xaw gi nga tubaab yi seen i mbir du ay caaxaan, ay institut laa lay wax ni, ay Barcelone, ay Real de Madrid, ñooñu duñu ay yu ndaw.
Ay ca sama joueur bu
Bu ñu demee ba jël nit ne ko kii mooy kii dafa bokk ci suñuy influenceurs yi ñuy représenté France, ku ci mel ni mag bulu di, dama koy gis muy dugg ci biir stade yi di am link nii ak joueurs yi nii versaire lépp. Samay abonné xoolu ko, dama koy may. Man mun naa ko génneel 500 000 abonné may ko, te ba léegi maa koy raw. Nga xam ne tubaab 500 000 abonné rek wala 300 000 abonné da koo teg fu kawe. Sénégal fii nag ngay gis ku am 500 000 abonné ñuy taxaw sa kanam naan la ay doo influenceur rek doo nii.
Wala nga am un million et quelque.
Waaye bu leen faale de, 500 000 personnes bis boo ko dajale woon ba jàkkaarloo ak yow, di nga xam ne yow influenceur nga wala doo influenceur. Li mu doon chiffre moo tax duñ ci bàyyi xel.
Barki Dembo Ndiaye, li nga wax li nga wax yow sama góor nga, dama lay jàppale ci loolu.
Vise yi dafa tëll. Vise yi dafa tëll. May Yàlla ma yeggale.
Non, lii nii pour yow la sax.
Vise, waaw.
Ndax keroog ba nga defaree benn xale nga xam ne jeune entrepreneur la ci sa Instagram di ko defee publicité, am na yëpp woon nañ ko.
Wallaay.
Kon xam nga ne yow influenceur boobu noonu dama koy valider, tamponné ko parce que ay millions de personnes ñoo koy suivre.
Man bokkuma ci ay ñu naan ay influenceur, may influenceur bu ngande nga Vise yi kan moo ko mën a génne ci influenceur fi mu toll nii?
Moo tax ba Waaw. Kenn.
Vise yi dafa tëll fii, woote Esplanade Grand Théâtre mu fees ba concert bu mujjul am. Mbaa xam nga ni la fa teew ci personne yëpp, boo ko doon monter, boo ko doon compter, matul 10 000 personnes, matul 10 000 de.
Mais c'est vrai.
Yow 500 000 personnes ñoo lay topp. Yaa ngi xalaat li ma lay wax?
Moom est-ce que xam na loolu?
500 000 ku ko xeeb.
Bàyyi ci xel.
500 000 ku ko xeeb daa fekk jàkkaarloo wuñu ak yow nii nga leen di xool. 500 000 personnes mënoo leen xool. Stade Ablaye Wade bii 50 000 personnes, 50. Yow yaa ngi 100, 200, 300, 400, 500. Bul arrière ci li ngay def, dëggalal sa bopp nga.
Yow rek yaa war a wax, Toch. Jërëjëf.
Dawalal ni di nga nuyoo nag.
Salaamaaleykum gars Yi am tawfeex.
Waaw.
Waaw, man kii Fallou moom woo, mu ne ma naa ko ñëw gunge fii rek.
Ndeysaan.
Moom borom baax la. Moom borom baax la.
Waaw.
Amul kenn problème.
Li nga sol nii kaw ba suuf yaa koy jaay?
Maa koy jaay, waaw. Boutique bee yàggul sax, boutique bu bees la.
Fu mu ne?
Sama gaale si suuf.
Sa gaale dégg nga, mosuma dégg taktal bi ci àdduna. Boutique bi fu mu nekk, mu ne sama gaale ci suuf.
Sama gaale si suuf golf.
Kii laa bëgg.
Mënoo wax.
Ay Toch,
May doo gis ku mënta wax. Boutique bi fu mu ne, mu ne sama gaale ci suuf.
Moo ngi golfo.
Waaw.
Ci ancien police bi.
Nga Fallou, ah.
Ndeysaan.
Waaw, ku ñëw ba foofu rek.
Waaw.
Moom numéro mi ngi ci TikTok bi.
Soriwuma sax.
Ku bëgg ci affaire rek mi ngi foofu. Waaw.
Fallou.
Gars yi nag di leen wax ni.
Nee na yow ma jox
Da koy jàppale.
Di leen wax ni 10 minutes moo ñu dese. Waaye tungu ne du teew ñuy nataal. Ku gis lii li mu sol ak kii li mu sol, ñu ne la Dieng Maker mii moo koy jaay rek. Loolu doy na publicité. Di la wax nga joxe numéro téléphone bi, ñu daal di jublu si suñu programme mu ñaar ñii, parce que loolu bokk na ci li tax ñu indi leen fi.
Dëgg la.
Après ñu daal di song ambiance bi, daal di tàggatoo. Yàlla na jàmm yàgg. Barki yonent bi.
Waaw, numéro bi 78 la.
78.
790 26 16.
790 26 16. 78 790 26 16.
Damaa yàgg ak kër numéro ba cee gaaw, parce que dañu daan yónni séddoo bi may nekk xale. Jërëjëf. Léegi nag bu ko defee ñu daal di ak suñu programme bi nga xamante ni suñu koñ lay xewee de.
Ñu daal di dem ci événement
Jàmm gën le 15 décembre. Sargal Siteu Senghor. Ah, affiche bi.
Affiche bi,
Barke alxuraan karim, le golden boy, le jantal boy.
Waaw, moom mooy le golden boy.
Kii mooy Fallou.
Noonu la
Fa mi nga xamante ni il n'est plus à présenter dans ce pays.
Dëgg la.
Moo leen di woo yéen ñëpp.
Pare mën a sañse.
Jàmm gën. Dimanche le 15 décembre chez Ngor.
Dëgg la.
Près du pharmacie Aïssa. Pharmacie Aïssa, ku ko xamul dégg nga ko.
Dëgg la.
Moo nga nekkee jeg saaw. Pour yéen ñi xamul.
Ba pare entrée bi gën a yomb sax.
Infoline bi.
Ah, macha Allah.
Entrée 3000.
Entrée 3000 francs kese la.
Jour J 5000, VIP 10 000.
VIP 10 000.
Table 50 000.
Table 50 000.
Waaw.
Mais ba xam nga ne
Mais jeex na de. Fi mu doon nii nit ñi buñ gaawul nii.
Dëgg la.
Buñ sargal.
Man damaa mujjee jombi sax. Maa ngi naan sama mag bi ñun.
Ba pare nag
Est-ce que duñ jël li yóbbu ko Sorano?
Waaw, beneen yoon Sorano la cee def.
Déwén incha Allah Sorano lay nekk.
Parce que Kii yaa xajut fenn.
Ndax kañuy sargal rek. Waaw, kañuy sargal rek.
Wallaay.
Moom bu di bu ñëwee di ndiiraanam.
Loolu la ma wax de.
Waaw, ñoom mu ngi noonu.
Nee na ma Fallou.
Waaw.
Victoire bi foofu lañ koy féete.
Barke alxuraan.
Xam nga ñoo daan.
Loolu daf Làmb ja keroog benn mbërë fa daanu suuf muy Modou Lo.
Ñoo daan. Waaw, dañ ko.
Ñun ñoo ko wax, ñu naa jàmm Kuñ soxla
Duma daan ko.
Ay saa ngi nii de.
Barke alxuraan.
Léegi nag
neex yàlla réalisateur bi mën na.
Waaw, yàlla min bi borom dëkk bi.
Dëgg la.
Sama réalisateur kontaan naa.
Incha Allah maa ngi ciy invité.
Sama prochain salaire may naa la ko yow réalisateur bi. Waxu télé la.
Tos maa ngi ciy invité waa Diamaguène.
Waaw.
Sicap Mbao.
Ndeysaan.
Lamsar. Ah, di ci invité ñëpp, ku ci nekk maa ngi lay invité. Nga ñëw dooleel sa rakk. Waaw, ndax kat li ñuy def pour bégal waa Diamaguène rek.
Dëgg la.
Di invité Mama Dieynaba Diouf.
Limal.
Président taxaw njaboot gi, borom aliment bataille yi, ah, ak bépp coordination ñëpp maa ngi leen di invité incha Allah.
Ndeysaan.
Ñu ñëw. Lii nag, lii ma sol nii.
Waaw.
Gis nga ko ni mu rafetee nii.
Waaw.
Kii fi jaar.
Sa waay la ba tey.
Mais yow yaa gore tamit Fallou.
Ah non, dañ koy wax.
Bëgg naa ci ah.
Man maa ngi foofu léegi fa laay solo.
Dieng, dama bëgg nga solal ko moom tamit man ki
Tos.
Maa wax ak yow de.
Am na yëre jigéen de.
Am na yëre.
Am na yëre jigéen yow mi, mais yow foog nga ñëw après.
Ko wàccee rek.
Le 10.
Kon mu ngi noonu.
Incha Allah.
Daa continuel gërëm, daa am ñuy gërëm ba tey wala?
Jili Seck.
Jili Seck ndeysaan.
Pagaay Mbaye.
Seck Jëré Pagaay Mbaye.
Wol ñëpp.
Baye Zal.
Wol ñëpp.
Wally Ballago Seck.
Wally Ballago Seck.
Sidi Diop.
Ñëppay ñëw.
Samba Diarra.
Jàmm gën la.
Abdou Ndiaye.
Neex.
Sama waa staff maa ngi leen di nuyu. Xaadim sama mag bee ma àndal. Maa ngi koy sant, di sant Idi ak magam yi mu àndal nga xam ne sumay waa famille lañ, ak suma waa ji nga xam ne.
Waaw.
Maa ngi ñaan yàlla may ko carrière bu gudd vraiment.
Amin, amin.
Waaw, ak yéen ñii tamit.
Suñu futur invité bi.
Waaw kay.
Barki yonent bi.
Ba pare dafa xaw a niroog Sidi Diop.
Waaw.
Gisoo loolu?
Gis naa lool.
Dafa xaw a niroog Sidi, waaw.
Xam nga lu tax xam nga lu tax nirootuñ?
Sidi ba muy door nii la meloon.
Waaw.
Sidi léegi daa monté.
Émission tey dañoo daa mel dañoo am Sidi Diop ak Wally.
Voilà.
Daa mel lañ am tey de. Ah.
Sidi léegi daa monté.
Bu signé rek reetaan nga ba
Waaw. Waa Rédi, Papa Laay.
Wally ak Sidi Diop.
Papa Laay, boo mën a tegal sama vidéo boobu noonu rek, ba am lu ma ci sànni rek, ñu doog a mën a jàll.
Papa Laay envoyé naa la ko, gis nga ko.
Yegg yegg ci Idi, Papa Laay jàll na ko lii.
Waaw kay.
Loolu la aja may ma son bi.
Doomi jàmm gën daa tosu maala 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 way loole jege la la loole maala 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 way loole jege la la loole muy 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 muy.
Lii li tax ma teg ko, maanaam lii 2022 la. Waaw, mu nekk nit ku ñàkk kiñaan, nit ku baax. Ma dugg ci si kii bi, lii Jili Sekk moo ko doon tëgg Ravin. Ma dugg si mu seen ma rek way ma lu neex. Depuis boobu ba léegi man damaa yàggoon a rêvé am ak moom li nga xamante ne moo di plateau. Parce que boobu maanaam est-ce que boobu maa ngi TFM sax.
Yàlla tey def na ko. Ah.
Mu way ma lu neex lu daw sama yaram.
Déggoo ma naan la karaw gi daa gën a sax.
Moo tax vidéo ma denc ko. Moindre émission bu ma mënti am, moom laay njëkk a xalaat.
Ndeysaan, oh.
Moom mooy seul artiste bi nga xamante ni ci émission bi ñëw na fi ñaari yoon.
Ndeysaan.
Émission bi ma koy ibbi, première émission. Sama première émission bi ñu ma ne yow yaa koy présenté. Kii laa njëkk a invité.
Ndeysaan.
Mu bàyyi lépp lu mu doon def, indi orchestre am ak ñëpp, ñu ñëw way fi lu neex, def fi ambiance, maanaam mu nekk loo xam ne moo tax kii dama ko naan lii yaa ko fi am. Yow heure boo bëggee ñëw, ñëwal.
Yaa ko fa am.
Programme boo amul programme sax nga sentir yow da ngaa war a ñëw télé, yow pelloog man woo ma, da ngay ñëw. Loolu yaa ko fa am.
Ba pare clip bi sax, clip bi bu génnee bëgg nañ ko.
Di la wax ni le 15 décembre rek incha allahu rabbi. Ah waaw, baax na. Li Wally Seck wax rek.
Waaw.
Man ku ma kii ku ma ñuus ma noq.
Ku ma ñuus ma noq la.
Baax na bala 15 décembre.
Dëgg la, Jeex na.
Léegi yow programme bi kañ la incha allah, Idi?
Le 17 décembre.
Waaw.
Concert.
Concert fan la?
Parce que fait Golf.
Golf.
Koñu Balla Gaye.
Tableau Balla Gaye.
Waaw.
Koñu Balla Gaye.
Koñu Balla Gaye si terrain bi rek, si bayal.
Koñu Balla Gaye.
Man la ko tuddee.
Da ngay sargal Balla Gaye wala?
Non, mais loolu si la bokk.
Waaw, ci la bokk kay. Waaw.
Mais sama rakk ji laa ko tuddee.
Fallou mi nga ko tuddee.
Waaw, sama rakk ji. Mais boobu moom bëgg naa ngeen ñëw dooleel.
Incha Allahu rabbi dinañ ñëw. Le 22, le 22 décembre, lu xew?
Diop de tamit yëpp.
Ah waaw, yéen.
Sama mag ji moo koy tëggal.
Borom sow mi.
Borom soow mi.
Yaay tëggal borom sow mi.
Waaw.
Tataj gin taj gin taj, borom sow mi ñëw na, borom sow mi ñëw na. Masa masa. Temps bee xat, barke Alxuraan kenn kon dañu am ba fajar.
Kooku de mbaru Fili Kuyaate la, nuyu naa la Fili Kuyaate.
Mais maanaam li ma munoo ñëw fii ba dem te waxoo ñu plan de carrière bi. Ndax am na ay single yooyu waajal, ndax am na ay duo yoo xamante ni yaa ngi ci ak yéen seen art, est-ce que mu ngi leen di fay normal? Maanaam question yëpp boo ma ko mënee résumer la, parce que temps bi maytuñu ko, s'il te plaît, te Yàlla rek tax.
Maa ngi waaj clip. Ñu ngi si tournage, waaw.
Waaw.
Ñu ngi si tournage. Maa ngi waaj tamit affaire yoo xam ne, comme li nga wax rek, ñun dañaa gaaw.
Waaw, yii yow moom bul waxati yow.
Man cat cat.
Yow moom looy waajal bu ko wax dañ koy sàcc. Yow moom dañ lay sàcc rek. Doo dem police plainte.
Ah, doy na waar.
Ah, yow de man ne ni gars yi mel ak man sama téléphone yi, noonu lañ mel ak yow sa Téléphone bu ma liggéey ñu sàcc ko.
Mais dafa mel ne léegi Yàlla may na ko buntu ba mën a toog di ko wax.
Téléphone bu ma liggéey ñu sàcc ko. Dimanche moo ci mujj, dimanche.
Sàcc na, ah, boobu ba léegi amaatagoo.
Dimanche Ci mukaay si tey laa taxaw booy Modou Lo fekk fa sàcc sama téléphone.
Ba pare yéen ni ngeen def nii dama siy kontaan.
Yow yaay sarax bi.
Ndax gisuma benn télé bu koy def.
Ndeysaan.
Nit doon xale. Éviter rek. Pour nga wax nit dama lay éviter rek, loolu rek dafa doy waar.
Ndeysaan.
Waxuma la nag nga ñëw. pour Télé bu toll nii.
Télé bu toll nii.
Man moom fii moo sama télé.
Te dañoo reconnaître.
Waaw, fii moo sama télé.
Mooy papa télé yi.
Waaw.
Dañoo reconnaître.
Non, loolu la.
Télé yi nangu nañ ko de.
Nee nañ.
Socé.
Xama nee nañ.
Dañoo reconnaître.
Reconnu. Ñooy papa télé loolu bu ci am problème de.
Xam nga, Xam nga Capo Marimba yaan, Capo Marimba Mbisi moo nekk nii yow.
Ñun ñooy papa télé, yéen télé yi nangu nañ.
Dëgg la.
Waaw, seen commandeur moo nekk nii.
Barke alxuraanu kan, yaay commando képp kuy marimba.
Ñoom ñëpp.
Ñoom Fallou Bee Zameek.
Voilà. Non, boo waxee ñëpp bàyyoo kenn.
Bàyyi wo.
Voilà.
Maanaam daal Fallou mooy pilote bi.
Yow yaay, yow nag yaay seen commando.
Waay Idi waay.
Waaye yow kii.
Non, gëm sa bopp dafa neex, man dama gëm sama bopp.
Kii sa juddoowul jàmm gën.
Voilà.
Kii fu bu ko juddoowul tamit.
Non, laal naa fa de.
Médecin yi nekkoon hôpital jàmm gën ñoo ko ñoo.
Non, laal naa fa.
Am fit.
Waaw, laal nga fa.
Non, laal naa fa.
Ba pare tos Idi li mu ñu waxoon yëpp def na ko.
Waaw, programme bi le 27 la.
Le 27.
Incha Allah. Léegi maanaam li ma bëgg a laaj rek, maanaam bu amoon lu ngeen.
Temps
ay
Maa ngi gërëm May Kouta.
Kan la?
May Kouta.
May Koutal.
Waaw. Kooku dafa sonn si man.
Ndeysaan.
Man mënumaa wax si moom. Parce que Seydina Muhammad, di gërëm sama goro.
Sa goro.
Sama goro, waaw.
Sa goro ki la may jabar.
Voilà.
Jërëjëf.
Maam.
Jërëjëf.
Moom dafa, moom tamit moom mënuma wax si moom, su ma waxee si moom ronga ñu na tuur.
Tarangoñ day.
Sama laabaan nag bu rëy la ma.
Sa laabaan.
Laay.
Yow.
Yow bi nga jógee jugaale nga ak ndaw.
Waa eh.
Kii may wax sa laabaan.
Eh, muy noonu lu duuf si ñag bi xajul ci cin bi.
Malick, waaw, may ñu loolu.
Tonton El Hadj Malick, ñu ngi jégalu rek.
May ñu loolu rek.
Billaay émission baa ngi ne mu ngi daggee fu neex, waaye kii bi muy laabaan fa la émission bi daggee, waaye ñu ngi ñaan Yàlla indi da ngay ñëwaat, kii buy ñëw da lay indaale waat. Man loolu maa ko Waaw.
Yooyu dafa jar di wax.
May leen ñu lii rek.
Yooyu dafa jar di wax.
Waaw.
Ndax dafa def loo xam ne.
Mais nañ leen déglu, nañ leen déglu, nañ leen déglu.
Ak déglu, waaye émission bi
ak déglu, ak déglu.
Ajaratu Supa, xam naa ñàkkul am na looy tàggatoo.
Ay, noonu laay def di gërëm ñi ñuy seetaan, di gërëm ñi ñuy seetaan.
Jum moom jum ñàkkul si musicien.
Ayca, may ñu may ñu lii, may ñu
Juumoo de. Bi ngay laabaat la demal.
Waa Aïcha, noonu la, lii yëpp c'est aléa direct la nekk, donc ñun dañ ko koy nangul vraiment ci li mu wax. Di leen gërëm ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy invité yi aussi tamit, di gërëm Linguère Saliou, borom tontine sûr yu fiable yi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yow. Allez Toch.
Waaw, mu ngi noonu. Ah, kon dañuy daal di kontaanaat bu baax a baax rek, di kontaan ci suñu ñaari invité yi. Waaw, parce que comme ni ko Idi waxee léegi léegi rek, day baax musiciens yi nekk ci ginnaaw nga xamante ni kenn du leen gis, ñu leen di invité, di leen jox temps d'antenne, parce que ñoom tamit liggéey bi bu neexee dañ cee am cër bu mat sëkk. Fallou moom li ma waxoon ci moom rek waxaat lay doon, di la wax ni sama xarit, mon jumeau, mon de sang de jàmm gën. Li nga bëgg sa carrière, Yàlla na la ko Yàlla may le plus beau. Waxuma la Wally Seck, mais ku dul Wally Seck yaa ko dàq. Sur ce, les téléspectateurs, je vous donne rendez-vous inchallah rabbi mercredi prochain, même heure, même fréquence, les mêmes personnes. Am na nag ku daw liggéey tey ndaxte la tudd dem da doon tourner clip, may naa ko loolu à mercredi. Eh, clip bi tourné wu ko, dama leen di nax, scoop la, waruma leen ko woon wax, wax naa ko ba pare di dama la taxle.
Di Sénégal dëkku Gaynde Njaay mooy sunu.